Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbacke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw. Képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def, li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.
Nga ne Boy Niang, lii rek temps la, lii rek temps la.
Ko bàyyi mu dugg naay defal ma la mu signature mu jeex ñu génn dem, bu ko kenn wax dara.
Papis, nga ne Boy Niang
te Yàlla rek tax. Bu ko kenn yuuxu, bu ko kenn wax dara, nañ ko bàyyi mu dugg nice, mu signature mu génn dem, parce que ñi ci biir ñi tëgg làmb, loolu mooy seen problème actuellement.
Waaw, côté bi ñëwal nii boy ah.
Lan mooy seen problème?
Non, dañoo bëgg pour bu Boy Niang ñi, comme xam nga gars yi dañu xaw a bëri, ñu bañ a waaw, gars yi, non, gars yi dañu doon pour ñoom bu Boy Niang ñi, xam nga dañuy kii, moo tax Abdoulaye ñëw doon expliquer, ma doon wax ak gars yi rek.
Dégg naa renfort ngeen doon woote.
Sensibiliser leen, ne leen pour ñu calme, bu ñëwee ñu bàyyi ko mu dugg normal.
Mais lan moo tax Modou Lo génn rek tey, mu mel ni Modou Lo moo xam ne dañ bàyyi na Lamb Modou Lo bëreetul, mais mel ni combat bi dimanche dimanche.
Mel ni combat bi dimanche.
Waaw, c'est parce que mooy monde loo monde bee ko namoon, gars yi dañ ko namoon.
Taxawal, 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 taxawal.
Kaay, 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 kaay.
Lamine, tourné nga ne.
Laat dafa yàlla. Dafa doon bàyyi gars yi dugg.
Déet, ci biir xaju leen fa nag.
Xaju ngeen ci biir.
Question loolu, mais lii day indi coow.
Mais xaju ngeen ci biir.
Ci biir xaju leen fa, yow toog leen fii rek yéen.
Dafa xat.
Mais Lamine.
Waaw.
Lii day indi coow.
Non, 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 yow kay calmel rek. Calmel, non, calmel.
Non, Boy Niang dina ñëw, ku nekk sa heure la.
Mais yéen da ngeen waroon dugg yéen.
Non, ñun dinañ dugg, mais suñu heure moo jotagul.
Dinañ dugg.
Non, sànq dafa taxaw ne yéen du leen trois journalistes rek mooy dugg, mais loolu du yoon.
Waaw, moom mënta dugg.
Waaw, loolu moom
yéen a koy neexal.
Waaw.
Signature yéen lañ ko xamee, yéen a koy neexal, mais ay ñetti journaliste yéen ngeen taxaw fi du yoon. Te da ngeen waroon dugg.
Loolu day moom.
Da ngeen waroon dugg yéen.
Mais lan moo tax ngeen dar Modou Lo nii ak ni mu gëjee bëre?
Mais man de dar Waaw, dar giñ dar Modou nii.
Ñun Modou bu ñu bëri ci galaay ba léegi ñoo ko yóbbu. Man maay aala Tmax, maay jiite combat am.
Mais yow gars yi duñ la gis bu Modou bëreewul.
Waaw, yéen sax da ngeen may fekk ci kër gi. Man maa bëggul bët.
Xanaa yaay nëbbu.
Waaw yow.
Mooy nëbbu, mais feeñ na tey ah.
Maa feeñ tey nag.
Mais nag ki ngeen ko seqal ak mën a bëre te bëri technique.
Waaye du dara.
Boy Niang.
Kii mooy Modou Lo.
Mais Boy Niang ngeen di wax de.
Non, xale roi des arènes bi moo ngi nii. Nañ bàyyi ba bis.
Xale càppaacoli bi ca Pikine nag.
Ay càppaacole bi.
Borom bopp fonde bi.
Ñun Modou lañ xam.
Dugal na fonde ba géej, waaye léegi dana parcelle la koy dugal.
Waaye nañ ñëw, ñoo ngi koy xaar.
Fonde bu tàng jër la.
Non, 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 c'est pas la première fois muy dugg foofu.
Dugg na fa.
Waaw, bëri na fa ak Zos ak Garga Mbossé.
Waaw, wax nga dëgg, daan na fa.
Mu jeg Zos.
Waaw, da dee daa daan Zos, Garga daan ko. Daa daan Garga.
Garga, Zos daan ko.
Waaw.
Ñu ñoo ko mujjee daan.
Déedéet.
Déedéet.
Zos la.
Garga la mujj a bëreel.
Non, Zos la mujjee.
Zos la njëkk a bëreel.
Zos la njëkk a bëree.
Waaw.
Waaw, kon jeex na, kon na xaar Kon na xaar Na xaar Modou ngi ñëw.
Garga daan ko. Mu daan Garga.
Wuyul, wuyul, eh wuyul, Paate, pa tepa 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 moo wax loolu. Tepa, eh tepa kaay, tepa kaay, tepa kaay, tepa.
Ragal nga kat.
Tepa la wax.
Nga ne fu ngeen jëlee roi des arènes bi, Paate?
Nga ne couronne bi fu mu jógee?
Couronne bi fu ngeen ko jëlee? Fu ngeen jëlee couronne bi?
Déggal, kenn woo ko, nee na alwa xaaral.
Fu ngeen ko jëlee?
Na taxaw position bu baax.
Couronne bi fu ngeen ko jëlee?
Waaw, couronne bi kay fu ñu ko jëlee leer na àdduna yëpp.
Fan la?
Ko jëlee, ñu ko jëlee Pikine.
Pikine.
Waaw, ñun Yàlla dogal na nitu parcelle moom waa Pikine du ko yeb.
Xale ngeen di bëreel de.
Non, ñun nitu parcelle waa Pikine du ko yeb. Ñun dañu toll foo xam ne waa parcelle fu ñu jaar waa Pikine dañuy xajal ñu jàll.
Lu tax loolu?
Lu tax ngeen wax loolu? Mais Pikine fa kaay nii Fadel, Pikine, mais Pikine est-ce que ragal dafa dëkk nag?
Non, Pikine
Ragal du jéggi raay.
Waaw.
Bu ñu ragaloon du ñu jëflante ak Modou Xarañ Lo.
Waaw.
Mais lamb dafa fekk ne fii la lépp daje.
Fan?
Loolu Yàlla dogal ci Xarañ Lo. Loolu nañ ko nangu.
Xale ngeen di bëreel de, xale ngeen di bëreel de.
Waa léegi xale. Le problème ane que dañu jàpp ne Modou moo leen mag. Mais seen génération la.
Loolu kay Modou mag moom.
Est-ce que Modou magul Boy Niang?
Comprendre nga? Non, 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 mosu ko mag.
Ah.
Non, non, mosu ko.
Mais Boy Niang daa mel ni fi mu ne nii aw yaramam tàng na te day wane boppam de.
Non, ñun faalewuñu loolu.
Gisoo fi mu mujjee xanaa?
Dafa créé lu bees de, Babacar.
Yéen da ngeen fàtte Modou Lo ngeen di wax.
Boy Niang dafa am lu mu créé de.
Mooy?
Amul.
Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Non, ñun amul fees suñu bët.
Waaye càppa coli gi.
Waaw, borom lu mu lëndëm lëndëm.
Bukki for bëy, loolu la wax de.
Déggoo ma de. Non, ñun moom danoo yorul ay bëy sax ba nit di fare ci ñun bëy.
Ah, léegi ngeen yor.
Lañ yor te duñ ko joxe.
Joxe, mais xam nga joxe bi nekkul loo ngeen di joxe.
Waaw, des koy nangu.
Keroog bi ngeen koy nangu ci Eumeu Sène, mu Eumeu Sène joxu leen ko woon.
Da ngeen koo nangu.
Foqati ndax kii mënti koo foqati ci yéen.
Non, mënul nekk. Ñun Pikine mënul jël ci ñun ay affaire couronne lu dul couronne.
mënu koo foqati. Waaye Pathé mi yéen. Pathé ku la deey.
Kenn dee ko, mais damaa xam ne ay Pikine nii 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 mooy loolu.
Ah. Pikine mooy loolu mooy la.
Xaar, dañuy xaar.
Lancé nga défi de.
Non, dañuy Non, man bëgguma feeñ télé, xam nga.
Pape Sarr a ngi lay dégg de. Ah, di nga feeñ tey, yaa nga Dakar Buzz, yaa nga Lutte TV, yaa nga Les Arènes, yaa nga Leewtoo.
Non, booy moom moo tudd seen.
Pape Sarr a ngi lay dégg de.
Moom merci rek.
Ah, baax na, di nga Di nga am tontu de.
ñoom merci rek.
Des na la tontu ba mu saf.
Non, ragaluma loolu. Ñun moom xam nga doo ànd ak xarañ loo di ragal dara.
Ah.
Sami ñuy ragal.
Mais bëri Boy Niang, yow amul lu la ci tiital nii, Boy Niang ni mu tactique.
Wallaay lazim, tiituma ci dara. Xam nga, bien vrai que mbër la tey booy bëree ak adversaire, xam la boo ko joxee loo xam ne nii da nga ko tuutal, day mel ni yow après boo ko daanee.
Du doon dara Ok.
ci dara quoi. Mais ñun dañu xam lu ñu doon ñun. Yàlla def na loolu. Mais daal li ci kanam raw li bët. Xam nga yàlla dogal na li présentation la.
Waaw.
Bientôt ñu def làmb.
Gëj a bëre bi.
Gëj a bëre gi ndax du leen andil jafe-jafe?
Non, gëj ñu bëree, tout le temps ñu ngi nekk ci entraînement yi, ñuy contact, ñu ngi def li ñu daan def.
Bokkul de.
Non, loolu du problème. Modou moom ku ne xam na ne mooy géew làmb. Ci moom la làmb terminé, fi ma commencé lay yem ak yéen, wasalaam.
Jërëjëf.
Kookoy.
Ñaari mbër yi ñoo préféré bëreel Gaston Production. Nag kenn ku ci nekk ba la waxalee ci traay bàmmeelam dégg na lu ëpp ñun lañ ko fay. Waaye xam nga bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Loolu nag dafa am lu koy joxe. Lu fi kilifa gi liggéey la muy Gaston Production.
Waaw.
Am ay engagement yu mu wane ci Sénégal.
Waaw.
Sénégal yi bëgg ko, gëm ko ci dëggoom. Mu am nag loolu ci digganteem ak xam nga garantie mu ëpp doole lépp. Dañuy wax ne bu nit ñi wut alal, utal doomu aadama yi. Loolu moo waral combat bi ñëw ci loxo Gaston Production. Waaye li ko bëggoon lépp ñu ngi leen di encouragé.
Waaw.
Di leen ñaanal jàmm. Xëccoo wuñu woon ndax xëccoo wuñu dara. Ndax Gaston lu mu la wax mu ne bu xëccoo desee bàyyi. Mais li am solo mooy bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Ñaari mbëri ñoo bëgg Gaston Production organisé leen. Di féliciter côté Modou Lo, di féliciter aussi côté ki nga xam ne mooy Baye Niang numéro 2. Wax naa ne ñaari mbëri daal li ma jaaxal ma leen koy laaj. Gisuma macha Allah loo leen laaj. Bu ñu feccee mu neex.
Waaw.
Bu ñu bëree mu neex. Yéen la presse ni ngeen ñëwee xam ngeen ne làmb ji jàpp naa ni daal. Làmb la ci biir làmb ji.
Dina doy waar. Làmb la ci biir làmb ji, mais dañu gis ne da ngeen yéex a signé contrat yi. Ay clause yoo xamante ne da ngeen doon négocier. Problème mu date. Ndax la ngeen di mujjee tënk ni saison bi ngeen koy def wala saison bi nga xamante ne moom lañ dëgmal?
Non, ñun benn mbër tënkuñu par rapport ak date. Donc kenn ku ci ne xam na li bët di yoonu, mais xam na li bopp attan. C'est-à-dire làmb ji nekkul Gaston Production, sénégalais yi ñoo ko yàqal pour mu sotti. Waaye bu leen fàtte dañu am Balla Gaye 2, Eumeu Sène. Ñu war a bëre. Loolu lépp mi ngi ci diggante bi. Waaye daal li ñu man bi Gaston Production dafay retour am léegi ak léegi embouteillage bari na.
Mais bëgg nañ leeral ba xam day am ren wala déwén lay am.
Waaw, non, xam nga ren date Non, pour ñu waxante leer mënul nekk ci saison bi.
Loolu c'est important. Ok.
Combat Modou Lo Balla ak kii.
Du am ren.
Du am ren.
Amul date. D'ici 30 juillet mënu nekk. Peut-être mën na nekk début octobre comme mën na nekk 1er janvier. Waaye dama ni Combat bi kenn du ko sorxo sorxo, mënuñu ko def ci ñaari fan ñett.
Loolu ngeen déggoo.
Mais ci loolu ngeen déggoo kon.
Non, du question de déggoo. Ñu nag mbër yi lépp pare na. Dañ leen di indi rek pour wan leen ni c'est officiel maintenant. Modou Lo professionnel la, Boy Niang numéro 2 ay kàngam a ko wër.
Modou Lo bëgg.
Boo Coow lan?
Mais coow li la. Coow li Modou, maanaam Modou Lo mu ñëw ci tey fii mu mel ni Modou suba la jëm arène ba.
C'est normal.
Loolu tamit.
Babacar, c'est normal, c'est le roi des arènes. Man falu ma ko, yow faloo ko. Daa bëri xeex ba egsi ci bopp làmb ci. C'est normal buy ñëw fii li koy topp dar ko, parce que ñi koy topp wóolu nañu ko. Waaye muy daje xale boo xam ni wax naa la ko bi mu déparé ba léegi. Palmarès bi presque zéro faute. Def ay jéego ba egsi ci war a bëreeg moom. Lamb ju dëkkante kenn laajul sa morom. Lu ñor xom la sénégalais ko laaj rek Gaston Production jot. Waaye ku ne mënoon na ko tëgg. Ñi ko bëggoon te amuñu ko. Xañuñu leen ko ndax sunu jàmbaar. Waaye ñun nag am na lu fi góor gi fondation teg ko ci Gaston Production. Moo waral mbëri soxla ka Gaston Production organisé leen. Ñuy ñaan yàlla ci kattanam yàlla sunu borom dooleel naka mbeng moomu ñu ngi koy félicité di ko encouragé. Waaw, parce que am naa rafet naa njot lool ni yan bi dana ko àggale.
Mais financièrement combat bi est-ce que tëgg ko yomb na?
Non, financièrement mënta yomb Ñaar ñi fi ñu toll bëri wu ñu weccet. Waaye xam nga xaalis neex na, ku ci ne dégg nga lépp liñ la fay, waaye ñun nga bëgg a bëri, loolu mënuñ ci dara, Yàllaa ko def. Waaw, loolu rek la.
Ñoom ñoo leen choisir.
Bu leen boo ko laajee ñu wax la ko. Mënoo ci dara, ku ci ne dégg nga lépp liñ la fay, waaye bëgg buur buur bëgg la.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbacke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw, képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def, li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.